Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tudde Gëstu Xam-xam du wees. Xam ngeen ne démb ñoo ngi woon ci tomb bi ñu jagleeloon wàllu sëy. Tey nag ñu ngi ñëw lenn ci ay njariñ yu génn ci biir alxuraan, muy wàllu asraar. Mu nekk nag lu am solo, ndax damay wax xale yi léeg-léeg ñi may nekkal, man leen ndaw lu nekk bu fekkee dafa am ay projet ci wàllu àdduna, war naa góorgóorlu ba lépp lu koy yàqal rek mu fànq ko. Te bokk na ci li yàqalaatee lu jëm ci wàllu cat, bët, làmmiñ, xataa sax ba ñi nga xam ne duñu dem te duñ bàyyi ku dem, comme niñ koy waxee, boo jugee ñu jéem laa njabar. Te loolu nag daanaka lu ama am la. Léegi nag lu ci maye ay saafara ci lañ bëgg a ñëw. Ñu jaare ko nag ci saar yi nga xam ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo fas 12 fas, ku ñu wax Labib ñu ne moo ko defoon. Saar yi Yàlla wàcce woon ngir mu mën ci saafarawu, mu ànd ak dogalu Yàlla, mooy ñaari saar yi ñu la indil tey, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, boole kook fatihatul kitaab. Kon te fas yooyu damay wax ne am na fi ba léegi, bu ma yeboo sax ne yu gën a efficace, yu gën a am doole sax ñoo fi am. Ndax boo jàngee ci wet gi ñu jàngee asraar, da ngay gis léeg-léeg lu mel ni buum yi ñuy wax poqe, wala nga gis gu sax ci kaw jànj. Yooyu daanaka surtout sax ñenn ci jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg nit bëggu la, bëgguloo ko, mu def lu nekk ngir jàpp la, war ngaa wut kaaraange ba du ko mën. Te yooyu yi koy def daa bari. Boo xoolee lu mel ni ñi xaw a dégg séeréer, picc mi ñuy wax xoppokat, nga xam ne moom ci sump rek lay tàgg. Boo demee ci digg àll bi dëgg-dëgg, ci wàllu siin, ci wet gi nga xam ne gëstoo nañ fa yooyu, da ngay gis ne picc moomu rek dañ ciy defar ay tàggam googu, dañ ciy defar mooy lu mel nii moo nekk nii, dañ ciy defar ay noob yoo xam ne jéggi na dayo. Comme àdduna nag fi mu toll, nit ñi lu ñu bëgg rek ak nuñ ko mën a amee rek daf leen koy jaral. Kon ku nekk war ngaa wut kaaraange ci sa wàllu maanaam wér-gi-yaram bu baax a baax, rawatina ci yenn sax xale jigéen ñi. Kon li ñu indi mooy nii, gis nga Fatiha jàngaloon nañ la sax nuñ koy liir. Alhamdulillahi, boo xoolee alhamdu, miim gi danga koy ubbi, lillahi rabbil alamin, miim gi danga koy ubbi moo nekk nii. Arrahmaani, miim gi danga koy ubbi moo nekk nii. Rahimi, miim gi danga koy ubbi moo nekk nii. Maliki, miim gi danga koy ubbi moo nekk nii. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mus, miim gi danga koy ubbi moo nekk nii. Mustaqima, miim gi danga koy ubbi moo nekk nii. Siratal ladina an'amta, gis nga miim gi tamit danga koy ubbi moo nekk nii. An'amta alayhim, miim gi. Ghayril maghdubi, miim gi danga koy ubbi. Alayhim, miim gi danga koy ubbi. Wala daalin. Léegi miim yooyu nga ibbi nag, bu si nekk danga ciy dugal wallahu yaxsimuka minan naas. Soo ko dugalee ba pare nga door koo tëj nii. Gis nga, soo dugalee ba pare nga door koo tëj nii, tëj ko ba mu jeex, nga continuer. Damay bañ vidéo bi gudd dëgg moo tax. Soo noppee, gis nga qul a'udhu bi rabbil falaq moom ngay teg ci suuf. Boo bindee qul a'udhu bi rabbil falaq, xam nga am nga benn aaya. Ci misaal, Muhammadu nga tudd, nga bind Muhammadu. Min sharri ma xalaqa, nga bind sa tur ba tey Muhammadu. Noon ngay def ba saar wi jeex, nga tàmbali tamit qul a'udhu bi rabbin naas, qul a'udhu, gis nga, bi rabbin naas. Gis nga léegi am nga qul a'udhu bi rabbin naas, am nga aaya, nga bind sa tur ba tey. Gis nga, nga bind sa tur ba tey muy Muhammadu. Ci damaa joxe misaal nag, waaye mun ngaa tudd Faatu bu dee jigéen, mun ngaa tudd Ayda, mun ngaa tudd bu dee góor, yaa xam Lamin, Xaadim, yaa xam noo tudd daal, moom ngay def ci aaya bi. Léegi nag soo paree da ngay wut juróom-ñaari xeer, moo xam xeeru carrière la wala xeeru ñuul yi nekk ci tali, nga tàngal ko ba mu tàng, nga dugal ko ci biir. Wut tamit paaka, soo mënee am bu daggagul dara, mooy bu bees moo gën, soo ko mën tamit nga wut bi nga am.
Tàngal ko moom tamit ba mu tàng, nga dugal ko ci ndox mi, daal di koy sangoo. Loolu moom ku la jéem a liggéey, incha Allahu taala, dina ko yëg bu baax a baax a baax ci yaramam. Te it dafay dindi cat lu baree bari. Te it soo dee mag, soo ko defee, maa ngi lay dénk bul di mere sax njaboot, parce que boo koy def da nga leen di lor, parce que secret bu doy doy waar la. Dafa nekk wàllu kaaraange moo tax ñu génne ko. Xam nga, comme yi ñu wax ci noob ak yooyu noonu, duñ ko sañ a génnee noonu, parce que nit ñi ñëpp yemuñ, ragal Yàlla yi tollowut. Waaye nag lii comme kaaraange la ko ku nekk mën a jëfandikoo, dañ koy indi rek ku nekk mën cee jëfandikoo. Kon ngeen way di gëstu xam-xam bu baax, am na njariñ. Benn xam-xam bonut, ni ñuy jëfandikoo xam-xam rek mooy bon, waaye xam-xam bonut. Kon bu ci nekk rek mën nga koo gëstu bu baax a baax a baax, incha Allah, bu àndeek dogalu Yàlla. Jërëjëf, ba beneen yoon.